لله الذي أسرف نور الهدي في سماع كل أسمائه وطهر قلوبهم بمراقبته وطاعته ومحبته وخدمته والوقوف عند نواهيه وأوامره، ونور أرض النفوس باتباع صفوة خلقه واقتفاء آثار مرآة ذاته وصفاته، وجذبهم عن أنانيتهم بهويته، والأول والآخر والظاهر والباطن وهو بكل شيء عليم. والصلاة والسلام على أفضل خلق الله، أول كل شيء وآخر كل شيء في الظاهر والباطن، سيدنا محمد وعلى آله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ñu ngi nuyu ñëpp, waaye dañuy wax ci buntab sant ak ngërëm, ndax li Cheikh Ibrahima di wax rek, ñëpp buñ bokkee bëgg-bëgg rek, kenn buy defar rek, ñëpp mën nañu ànd ci defar. Te ku dégg conférence bi rek, Oustaz Barham, wax dëgg fa Yàlla, yaakaaruma ne am na leneen lu nit di mën a waxaat ci kawam. Bu dee ñun ñëpp Cheikh Tidiane lañ bëgg wala Cheikh Ibrahima lañ bëgg, waxal na ñëpp. Ñu am mbégte nag ci jotaay bi, ci guddi gu barkeel bii, ci weeru barkeel bii, lëngoo weeru barkeel, muy ñaari weer, weer bi nga xam ne si dañ wàcce Alquran Karim, muy Ramadan. Mu am ngëneel boo xam ne benn weer amul ko, mën nañ ko wax. Ci la Laylatul Qadr nekk, mu ànd ak weer bi nga xam ne ci la Rasulullahi juddu, te muy avril. Te it buñ ne avril rek, dëgg-dëgg taalibe Cheikh Xayri yëpp dem Boubacar. Te it ñëpp danañ bàyyi xel avril ci wetu ci Mawlana Cheikh Ibnul Xayri. Kon suñu ñëwee ci jotaay bu mel noonu, xadara bi nga xam ne ñoo organisé lu mel noonu aju ci Mawlana Cheikh Ibnul Xayri, dëgg-dëgg sant Yàlla. Ndax bi kii di wax ci Mawlana Cheikh Ibnul Xayri, di wax commencement ooteem, nga gis benn lettre boobu mu defoon ci Kennedy 1986, moo xam ne bañ laajee bàyyi ndax mos ngaa gis Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mu ne lu mu wax ne gis naa ko de, waaye xam naa Yonent bi xam ngoo xam ne bëgg ku bëgg boo xam ne su ma bokkoon ci saxaaba yi du ma dolli benn mbëgg ak benn xam-xam. Cheikh ne maarifa bii nga xam ne la bàyyi xamee Rasulullah, bëggee ko Rasulullah, boobu bàyyi bokkoon ci saxaaba yi du dolli benn mbëggeel ak benn xam-xam. Daf na maa wara uhu wara, gannaaw mbëggeel ak bàyyi mbëggeel nekkul fa, gannaaw xam ak bàyyi Yonent bi xam-xam nekkul fa. Waaye daf ci teg mu ne xatta aydan nahnu, xatta nahnu aydan, ba ñun ñii raajiina annanaa naxrifu Cheikh Ibrahim mahrifatan wa nuhibbuhu mahabba wa xasala lana zalika fi Cheikh Tidiane wa maha rasul. 86 la wax loolu. Bi ñëpp di wax ne bàyyi kenn ko xam, moom mu ne ni bàyyi bëggee Yonent bi, xamee ko Yonent bi, mu ne ñun yaakaar nañ ne noonu lañ bëggee Cheikh Ibrahima, noonu lañ ko xamee.
Cheikh Ibnul Xayri yaa tedd wóor na laahu, reenam ñu bol bi yaa tere garab yi daanu. Cheikh Ibnul Xayri yaa tedd wóor na laahu, reenam ñu bol bi yaa tere garab yi daanu. Ñi waalo kay naa ko surwaale, Cheikh Ibnul Xayri yaa siw ni xayru diine.
Jërëjëf. Mu ne xam buñ xamee Cheikh Ibrahima ak bëgg buñ ko bëggee, loolu la amee ne noonu lañ xamee Cheikh Tidiane, noonu lañ bëggee Cheikh Tidiane. Yamuñ ci rek de ko maxa rasul, noonu lañ xamee Rasulullah, noonu lañ bëggee Rasulullah. Ba moom it mu ne ñun sax bu ñu mujjoon bokk ci seen saxaaba ya, du ñu dolli dara li parti mahabbatina. Bu ñu mujjoon bokk ca saxaaba yonent ba ak ci Cheikh Tidiane wala Cheikh Ibrahima, du dolli suñu bëggeel ci Cheikh Ibrahima wala ci Cheikh Tidiane wala ci yonent bi ak suñu xam Cheikh Ibrahima ak Cheikh Tidiane ak yonent Yàlla Muhammad ngir jéggi teyoo bëgg bu ñu ko bëgg.
Jéggi dayo. Dafa am koo xam ne bëgg na, waaye bëgg jéggi dayo. Soo àndee ak Mawlana Cheikh nag ci mbëggeelam ci Cheikh Ibrahima ku jéggi dayo, dana la yóbbu yow ba jeexal la ci Cheikh Ibrahima, yóbbu la ba jeexal la ci Cheikh Tidiane, parce que ñun ñi nga xam ne jaaroon nañ ci ay bunt di tëñëx tëñëx ba ëgg si bunt, ci la ñuy doog a xam dëgg-dëgg kan mooy Mawlaay Cheikh Ibrahima. Mu ne ni ma xamee Baye bëggee ko xam ko Cheikh Tidiane, bëggee ko xam ko yéen, bëggee ko, mu ne raaji ne inda laay, noonu lañ yaakaaree, noonu lañ bëggee Yàlla, noonu lañ ko xamee. Li anfusina wa li ahbaabina, ñeel suñ bopp ak suñ soppi. Wa maa zaalika alaa llaahi bi aziz. Mu ne lii jafewul ci Yàlla, jafe na ci nit waaye jafewul ci Yàlla mu yenkoo jaamam mu xam ni te lii mooy càkkute. Kon ñu ngi am mbégte bu baax ci weer bi nga xam ne ngëneel yëpp daje na ci. Cheikh Ousmane may ñu xewal bu mag gii, dëgg-dëgg duñ def lu dul sant ko, gërëm ko, ndokkeel ko. Sama xarit la, rek ñu yónnante ay message guddi, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla musal ko ci mboolem gàllankoor yi.
Amiin yaa rabbi.
Nga xam ne li Cheikh Xayri waxoon, mu ne amul kuy sóobu yoonu dëgg lu dul daje ak ay lor. Ba dana am ba ñu la gën a jege sax ñu lay lor. Mu ne xew na ci Abu Lahab, moo bàyyi yonent bi ñu bokk ndey ak baay, xatta radiyallaahu tabaaraka wa taala. Mu ne xew na ci Cheikh Ibrahima bàyyi ne masaku jiddi jihaaran axrajuni min makaani. Kon nag ku ànd ak Cheikh.
جهارا أخرجوني من مكاني، مسقوا جلدي جهارا
أخرجوني من مكاني.
مسقوا جلدي
جهارا أخرجوني من مكاني دون ذنب غير أني مرمطها بالجنان.
Jërëjëf. Kon ku ànd ak moom bul séntu noflaay. Mais léeg-léeg ma wax ko, ma ne Cheikh boo àndee ak moom dafay tarbiya ci beneen tarbiya, dana la génne ci ngis, dana la génne ci bëgg ku la tàgg. Yaay lii, yaay lii, yaay lii, yaay lii, daf la ciy génne. Da ngay dem ba egg ci ixlaas bu Cheikh Ibrahima doon wax ne an tara anal xamala la minka wala ilayka wala lak. Te dëgg-dëgg ànd ak ku mat loolu ngay jël. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, Cheikh Ousmane, ci guddi yi barke yi, ci guddi weeru koor, ci weeru Alquran, waaye ci weeru Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nga xam ne mooy mois d'avril. Keroog maa ngi wax ma ne weer la bu ñëpp war a bàyyi xel te war nañ cee eete, te gis nañ ne Mawlana Cheikhul Xayri ak ay toppam nuñ ciy eetee jafe na. Xataa yéeféer yi, tubaab yi dañ dem ba gis ne xam nañ ne weer bi ci la Rasulullah juddu, ñu tuddee ko poisson d'avril pour rek gorogel yonantu, jaarale ko ci ay caaxaan, ay fo, ba doomi jullit yu bëri ñu ngi fooxee loolu, te fekk xamuñu dëgg-dëgg lan la tubaab bi jublu ci loolu. Waaye kan moo ñu ee ci avril dañ xam dëgg-dëgg avril? Xam ne weer la boo xam ne bu ñuy wax ci weeru tubaab mooy weer bu gën ci weeru tubaab bi, moo ci gën a màgg, moo ci gën a barke, ndax Rasulullah. Kon ñu ngi kontaan bu baax di nuyu Serigne Boubacar. Léeg-léeg dama koy waxtaan ak gars yi lu bëri ci moom. Jege bu ñu jegeloo Cheikhul Xayri yi, bëgg bu ñu bëggloo Cheikhul Xayri yi, présenté bu ñuy présenté Cheikhul Xayri yi, toog bu ñu toog ak moom ak Cheikhul Xayri, ba bés bi jot man ak moom ak Cheikh, mu seede ci man ci Cheikh, ma seede ci moom Cheikh, mu ne yéen bokk ak yeneen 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 yoo xam ne ci kanamam la, man ak moom ak Cheikh, ñoo xam ne di ci sëñ Daara Ousmane Ndiaye, man ak moom ak Cheikh ca géejoo fii fu muy dal, fu mu doon dal si ses foofu. Macha Allah, ñu ngi am mbégte kon bu baax ci ndokkeel sama waay ji nag, Oustaz, sama xarit la nag, Boo gëj a gis rek, gëj a dégg lool, waaye suma xarit la. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla ci conférence bi, neex na lool. Ak Sila mbokk yëpp daal ñu ngi leen di ndokkeel di gërëm. Dama doon wax kàddu sant ak gërëm rek, kàddu sant rek ak gërëm, ndax wax dëgg Yàlla ku la oo ci tool bu mag gii, dëgg-dëgg amuloo dara lu sant ko ak gërëm ko. Ñu ngi jéggalu ci kàddu yi si dëgg rek, ñu ngi jéggalu si ñu ngi wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.